Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootug lislaam, jotaat na ndigal ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mu yabal fi njaboot gi nga xam ne ku leen gis xam ne mooy ñoom ñooy moom. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci aw làmmiñam ci ndigalam. Ki ko jiite nag di Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, moo ànd ko ak mbooleem ku yëngu ci wàllu daara ci alquranul karim ci dëkk bii di Touba ak li ko wër. Ñu fas yéene nag wéye ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxe na ko tam war a doon àllarba di 4 fan ci weeru tubaab, yemoo ak 8 fan ci weeru rajab. Ndigal loolu moo tax sëriñ Mamor ànd ak bokkam yépp teew fii nga xamante ni bii moo di kër sëriñ Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ji. Ñu fas ko yéenee jox kàddu gi mu jot li ñu ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa lool yi. Su noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadi Jaxate mu gën ñu koo faram fàcceel, gën ñu koo yaatalal. Kon ñun ñëpp ñu maa si déglu sëriñ Mamor Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki taalibe yi fi daje yépp, bokki jullit yi ñuy déglu yépp, noo ngi jëkke jégglu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam suñuy kilifa te ndigal rekk teg na ko. Noo ngi nuyu mbooloo mi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ayyadahu llahu wa nasarahu wa adama izzahu wa karamatahu bi barakati xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi fi toog ànd ak sama bokk yi ma daan àndal di fi ñëw. Sëriñ bi boole ma ak sëñ Xaadim Mbàkke doomam ak sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ànd ak mboolem ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci alxuraan ci Touba, te mbooloo mi sosoo woon ci ñoom, njàng mi sosoo woon ci ñoom ci ndigalu sëriñ Saalihu, te moo di ñi nga xam ne ñoo jiite woon rabitatul madaris alxuraaniyya fii Touba, ka ca jiitu di Seex Mamadul Basiir moom sëriñ Fallilu, yabal na doomam sëñ Moustapha Mbàkke mi ngi ni toog, ak sëñ Mouhamadul Basiir mu sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooloo moomu te at mu jot ñu di ko ànd ak moom, ak rabitatul madaris yi ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu, sëñ Xaali Jaxate jiite leen ak ñim àndal ñëpp, ak waa Muxaddamatul Xidma gi nga xam ni biir jumaa ji nga xam ne ci la liggéey bi tàmbalee, ñoom itam teew nañ, nga xam ne fi la liggéey bi tàmbalee jëm ci jàkka yeeg jumaa yeeg daara yëpp, ñoom it teew nañ si turu sëñ Abdou Lahad Bousso ak ñim àndal ñëpp. Ndaje mi nag li ko waral, gannaaw bu sëriñ bi nuyoo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, li ko waral du dara lu may li nu baaxoo def at mu jot te di ko def ci ñaari yoon ci at mi, muy weeru muharram ak weeru rajab, dajaloo jàng alxuraan, fàttali ko yàlla, jéggulu ko, sàkk ay sarax, jàng alxuraan, ñaan jàmm wàcc ci réew mi. Sëriñ bi nag loolu li mu ci jublu mooy rek li mu yéene jullit yi, yéene ko taalibe yi, yéene ko àdduna sépp, te mooy jàmm akuk dal ak tawféex. Ndax alxuraan ji muy jàngalu waxoon nañ ko fi, du ca génnu dañuy bàyyi ba bis ak si rek mu sàkk nañ jàng alxuraan. Alxuraan moom ak Sëriñ Touba ak Touba ak waa kër Sëriñ Touba ñoo dëkk te mosuñoo tàggoo. Bis bu set li ñuy wàcce ci ay kaamil ci daare kaamil yi ak li par benn di wàcce kenn xamul nu mu toll. Waaye nag war nay am bis bu jamono lëjee wala jamono am ay xat-xat, sëriñ bi daal di am pas-pasu bëgg taalibe yi am jàmm, bëgg jullit yi am jàmm, mu woote am njàng ci jumaay Tuubaa ji nga xam ni borom jumaa ji li mu wax ci alxuraan, daraja jàng alxuraan ak lañ ca mën a amee, ñun ñëpp gis nañ ko.
Te rawatina jamono jii nga xam ne nag ñaari yii soxla nañ ko lool, muy mucc ak xéwal yu baree baree bare. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci xasidaam yi ay wax yoo xam ne koo dégg da nga xam ne bu sëriñ bi jàngaloo alxuraan yo loolu rek la ci jublu. Sëriñ bi wax na ni jàng alxuraan ribxu lasi yatlu ko yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhul aqraanu. Kiy jàng alxuraan moo xam lu muy liggéeyal, moo xam lu muy def alxuraan, kiy jàng alxuraan bokk du ca bokk ka ko jàngut alxuraan. Bénéfice ba mu ciy am ak xéewaleem ci am du bokk ki jàngul alxuraan. Ñaar yi itam di ñaar yoo xam ni jamono yi ñu toll nit ñi soxla nañ ko, muy kóolute te mooy sécurité ci jëmm yi, sécurité ci mbooloo mi, sécurité ci lépp, ak kaaraange. Ñaar yi soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na ñaar yooyu itam sëriñ bi wax na ne ci jàng alxuraan lañ ko mën a amee. Amaanu man yettul kitaaba daa im wala yalumuhu dawaaman laa imu. Kuy jàng alxuraan ku ne sa kóolute day gën di sax, sa sécurité day gën di sax, te kenn du la fekk ci la ngay def di la yedd. Kon loolu jar na jàng alxuraan. Barakatul quraani tahmil qaari'a mimma min al balaa yakunu taari'a. Jàng alxuraan day fegal ki koy jàng bépp balaa boo xam ne mi ngi wàcc ci àdduna, wàcc ci nit ñi. Kiy jàng alxuraan sun borom mën na ko caa musal. Kon sëriñ bi yéene ñu lu baax ak bëgg nu mucc, moo tax waxtu wu nekk muy sonn ci di digal, di ñu digal ñuy saxoo jàng alxuraan. Buñ toogee ba am juróom-benn weer yu ne ñu dajewaat jàng alxuraan, jéggulu yàlla, sàkk sarax, baloon tey àq ñaa jëf def ko addi sëriñ Touba. Tey jii nag moom ci boppam moo tànn bis bii nga xam ni moom lañ ko war a jàng, muy juróom-ñetti fan ci weeru rajab bi, mu tolloog màggalu Poroxaan gi nga xam ni ci la ñuy màggale soxna si. Mu mel ni danoo bëggal kon ñaari tuyaaba ak ñaari pay, ndax boo jàngee alxuraan def ko addi sëriñ Touba, def ko addi soxna Jaara, def ko it ngir ndigalul ki fi nekkal sëriñ Touba te digle ko, yaakaar na la nga ci jël ci pay kenn du xam na mu toll. Kon moom itam nu ngi profité di ko sant ci loolu bu baax a baax a baax, ndax xam ne ni bëggal nu xéewal ak bëggal nu jàmm moo tax mu dàkk bis boobu. Waaye ku ne xam ne ni ak jot amu ci, waaye nag nee na jàng alxuraan des koo ma ne fu ne, ma ne ko nu ne, rawatina ñaari barab bii nga xam ni lépp lu muy def fa la koy tàmbalee, muy fee soxna si tëdd ak fii ku baax kiy tëdd. Buñ nekkee fii, ñi nekk fii nee na bu kenn manqué, na ñëpp génn àllarba ji jàng bañ sëlma tisbaar ñu yewi ko. Ca Poroxaan itam waxtaanee ko sëñ Basiiru dana fa nekk, moo kilifa ya fa nekk. Yaakaar naa bu boobaa sax kilifa yu baree bari dañ fa nekk ak seen mbooloo. Ku fa nekk ak sa mbooloo rek fa nga nekk jërut ngay jóge foofa, mën ngaa toog foofa jàng foofa alxuraan, def ko addi soxna sa, def ko addi sëriñ Touba, waaye def ko ngir ndigalul sëriñ bi ci bis boobu nga xam ne yàgg baaxoon nañu jàng alxuraan. Lool la ci sëriñ bi jublu. Su ko defee ñu xam ne sëñ Muntaxa moom ñaari yëf yi rek moo ko tax moo ko yitteel, te nañ ko ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Nañ ko ci jàppale nag mooy lépp lu mu digal ñu def ko fa saasa, lépp lu mu tere ñu bàyyi ko fa saasa. Lu dëgëral diine lislaam ji nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk mooy yitteem. Lu tax nu mën a jariñoo liggéeyam sëriñ Touba mooy yitteem. Ñaar yooyu nag mooy li nga xam ni ci lañ ko war a jàppale, ci lañ ko war a góorgóorlu ba lim nu ci bëggal nu am ko nam nu ko bëggale. Lislaam ñun ñëpp ko bokk, lépp lu saa bu xëyee luy dëgëral lislaam ci lay taxaw. Liggéey sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ fi bàyyi, ndax sëñ Tuubaa du ku ñuy dimbali, du ku ñuy liggéeyal, du ku ñuy defal dara, ku ñuy jariñoo la. Waaw, nafa ani wa bi yan faxal wara. Loola ñaar yooyu lañu bëggal, bëgg diina ji di gën a dëgër, bëgg nu gën a mën a jariñoo liggéeyub sëriñ Tuubaa bi. Kon moo tax ñuy muy woote yi ñu woote lépp. Njàng bi nag yëmalu ko ci dëkk bi rek, mi ngi koy digal mboolem fu taalibe bi nekk ci dëkk sëriñ Tuubaa yi, Daaru Musti, Daaru Salaam ak dëkk yëpp, fenn fu waay nekk, fu mboolem sëriñ Tuubaa nekk, na xëy àllarba ji yendoo jàng alxuraan ba jut sëlma tisbaar. Ñu nekk ci daayira sëñ Xaalis dina ci ñëw, xam naa ne ñu nekk ci daayira yi sarax yi itam luñ ci man, ndax kuy ñaan yàlla da nga war a jiital sarax, ndax dañoo wax ni balaa ak ay xeeti musiba dara mënu ko fanq lu dul ñaan ak saraxe. Ñaan ak saraxe moo ci gën a gaaw, moo tax sëñ bi dinu ci xirtal. Kon luñ mën ci sàkk ay sarax yóbbu ko fañ ko daan yóbbu ñu def ko, luñ mën ci ñaan nu mu gën a baree moo gën. Kon sëriñ bi nee na Kàddu yi la amoon lu ñu jottali ko, di sàkku nag ci mbooloo mi buñ noppee ci ñaan yi mu nu digal ba noppi, mu ñaanal soxna si, jox addiya soxna si, jox addiya sëriñ bi, moom itam ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax jëmm la joo xam ne ji lim sémbal yoon wi, sémbal ko sëriñ Touba, sémbal ko jullit yi, bu àggee ñëpp danañ am saadatu daarayni ak texe ak àdduna ak àllaaxira. Suñ tey dana baax ni suñ démb baaxee woon, suñ ëllëg it dana baax ndax suñ tey koy baaxal. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu fekke ko te tal ko, te mu yàgg nu ko digal, ñu yàgg jëfi ndigalam. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon ñu maase bàyyi ci xel rek àllarba jii di ñëw di 8 fan ci ndeyu koor wi muy rajab, tolloog 4 fan ci weeru mars. Sëriñ bi bëgg di ko digal murit yépp te di ko sàkku ci mbokki jullit yépp. Buñ xëyee ñu jiital tuubal suñu borom, jégglu ko, balonte ay xaq, sàkk ay sarax te jàng alxuraan kem suñu kàttan, jublu ca jaamu suñu borom tabaaraka wa taala, waaye def ko addiyey Sëriñ Tuubaa, def ko addiyey soxna Jaaratullahi Mariama Buso. Kon sëriñ bi mi ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax, ndax sëriñ Mamor wax na ko waxtu nekk, jamono laaj na ko. Jamono yi ñu toll it baaxoo woon nañ di ko def, waaye ku ne xam na ni ay mbas ak i nattu mi ngi ci àddina bi, ñëpp fasaale ci. Suñu borom wayefal ko, musal ci taalibe yëpp, musal ci jullit yi, te musal ci sax mbindeef yëpp. Kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Bëgg nag ñu jiital ca sàkk ay sarax. Bu dee fii ci Touba njàng mi ci jumaa ju mag ji lay tàmbalee, kon sarax yi dem ci jullikaayu ayit bi. Yeneen barab yi ci desit fu ko mbooloo may defee ñu yóbbu ko fa, suñ noppee jox ko way aajo woo ya fa ñëw. Naka noonu it di soññ nit ñi ci waajal ay ñam ak ay ndox ngir taxaw ña nga xam ne ñoo fa nekk tey xëy di jàng ba tisbaar jot. Loolu it moo xam muy fii ci Touba mu tàmbalee ci jumaa ji ba ci bépp barab boo xam ne mbooloo maa ngi ko fay defee, waaye beneen barab bu mu doon ci biir réew mi, moo xam barab yi gën a aju ci dëkk bi muy Daaru Salaam, Daarul Muxti, Njaareem ak fépp fu kër Serigne Touba nekk, moo xam muy ci biir réew mi ak bitim réew, daayira yi fu ñu nekk, waaye fu mbooloo yi dajee rek, rawatina nag ci daara yi ñu fa ñuy dajee ñu xëyee ko te bàyyi ko xel nii ko sëriñ bi santaanee. Kon sëriñ baa ngi ciy soññ ñëpp, ñu di ko ci ñaanal bu baax nag fan wu gudd akuk wér. Waaye ku ne xam na ne weer wi day weeru sëriñ bi, ndax gannaaw bu mu dajeek bisub soxna soos yi ba noppi, ku ne xam na ni bisub Cheikh Mouhamadul Fadel ci la nekk, bisub Cheikh Abdullahi borom dër bi ci la nekk, ak mboolem njabootu sëñ bi ak way dawlu yëpp rek ñu fasaaleel leen ci njàng moom yi, ñaanal leen tawfeex suñ borom ak ndimbalam. Kon àllarba 8 fan ci weeru rajab dëppook 4 fan ci weeru mars, sëriñ baa ngi ciy soñ ñëpp, rawatina borom daara yi ak barab yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mooy barab bi nga xam ne fi la sëriñ bi santaanee liggéey bi. Day barab bu tedd, di barab bu ñu wormaal. Ñu gën koo sàmm, gën koo wormaal ci liggéey bi nga xam ne moom lañu fi sëñ bi sant. Wax nañu ne ku ko man na nga waajal ay xéewal andi ko fi. Xéewal yi nag nam daan demee rek lay demee. Sàkk nañ ay ndaw yu fa teew yoo xam ne xéewal yu ñu andi buñ ko tegee seen loxo dana àgg fa mu war a àgg. Lañ daan laabire bokki jullit yi itam ak bokki taalibe yi moom lañ leen di laabire ba tey. Nañu moytu di ñëw di tasaare ak a séddaleel seen bopp ci barab bi, ndax day indi ak taq, day indi itam ay niin niin, te loolu mën naa indi ay jël, te jël yi mën naa indi ay lor. Loolu rek moo tax ñuy sàkku ci ñoom ñu di ko dajale ci benn barab, am ñoo xam ne des nañ ko mën a joxe ci ak dal ak tey ba kenn du ci loru, kenn du ci gaañu. Te ñu xam ne itam lu jëf am solo bala moo am, balaa solo sa ba balaa borom mën a jariñoo solo sa, day fekk mu jaare ko ci ab yar, jaare ko ci ay teggin. Kon nag ginnaaw lii barabu ñaan la, di waxtu ñaan, ña fay daje itam la ñuy def di ak ñaan moo gën a laaj ay teggin. Kon nag nañ làmboog teggin yi nga xam ne barab bi laaj na ko, làmboo itam ak teggin yi nga xam ne waxtu wiñ ko li ñuy def laaj na ko, làmboo itam ak teggin yi nga xam ne ñi koy def laaj nañ ko. Yooyu suñ ko boolee rek danañu mën a jariñu ci li ñuy def lépp. Te moytu nag surtout sëriñ daara yi nga xam ne ñooy ànd ak gone, ñu waxtaan ak ñoom, doon gone te wut a bëgg lu baax, bu ñu egsee ñu ànd ko dal, bañ a dàqe, bañ a futt futt ci biir mbooloo mi. Jigéen ñi itam ñu moytu jaxasoo bi bu baax a baax a baax. Sàkk nañ ay barab yoo xam ne jigéen ñi fa la ñuy toog di jàng.
Ku bëgg a jàng tey jigéen mën ngaa dem ca barab yooyu. Bokk na ca fi sëriñ soxna maam Marème di nekk moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak yeneen daara yi nga xam ne itam danañu nekk ci biir jumaa ji, muy mbaarum sëriñ Mourtada mi ak biir jumaa ji ci yokk yi itam am na ci ay barab yoo xam ne fa la jigéen ñi di toog di jàng. Ñu sàmmonteeg yooyu ndax jaxasoo bi itam doonul la gën te sëriñ bi itam yàgg na ko bañ lool.
Ndigal laa ngi noonu, njàngoom alquran lay doon ak njàngoom xasida, mu war a doon àllarba la 4 mars, yemoo ak juróom-ñetti fan ci weeru rajab. Ñuy xëyee jàng alquran ak yem laaj yépp. Waaye sëriñ bi fàttaliwaat ne képp koo xamante ne bii sàkk saraxit da cee war a da cee bokk. Kon ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, lépp lu ci waay man nga def ko, te boo ko defee nga tënku ci ndigal li nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma joxe. Njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ñooy àndandoo ci bëccëg bi, ni ko sëriñ Mamoor waxee, sëriñ Amsatu jiitalee moom mu jiital yi. Noonu it lañ koy defee ca Poroxaan, di ko defee ca Njaareem, di ko defee ca Daaru Salaam, di ko defee ca Daaru Moxti, di ko defee ci daaru goo xam ne sëriñ Tuubaa tax ñu sanc ko, waaye di ko defee tey ci bépp barab boo xam ne barab bu jullit la ca borom bëgg lu baax. Sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp. Kon bisub ñaan yàlla la, bisub tuub delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla musal ñu ci ndog yi ak pakk yi, musal ñu ci balaa bii wàcc, yàggal fii it sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa ba naalam yépp àgg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.